Très bien, ñu bëgg d'abord nga fàttali ñu tur bi.
Man Pauline Ndione.
Fii ci Diassap.
Diassap. Waaw.
Pauline, ñu mel ni yow bokk nga ci fajkat yi nëbbatu fii ci biir Diassap, donte yaa ngi faj lu baree baree bari, mais mosuloo génn ci média yi. Ñu gis ni Diassap nekkul rek yokk beeg yokkul bi, maanaam ci wàllu sexe bi muy kër Marie Guignane, waaye tamit gis nañ fi sànq ci wàllu cancer du sein ak Pierre Gana Diop, li nga xam ne wax na ko ci faj yi ciy faj. Mais tey yow ci lan ngay faj?
Man li may faj mooy jigéen yi nga xamante ni dañuy indisposé te du arrêté. Léegi boo demee hôpital dañ lay jox ay comprimé rek, mais comprimé yi buñ la ko joxee, boo commencé naan rek, bu gënee sotteeku rek, xamal ne du foofu, fii la. Waaw. Léegi boo ñëwee fii, ñetti yoon rek laa lay buus, après mu daal di dañ. Man nag fii laa ko fekk, ci sama goro laa ko jële. Waaw, amul joxe garab pour nga naan, amul joxe garab pour nga takk. Waaw.
Amul joxe garab pour naan, amul joxe pour takk.
Pour takk, waaw.
Maanaam jigéen boo xam ne day gis mbaax.
Waaw.
Mu të arrêté.
Waaw.
Yéen bu dee dafa dem kër docteur.
Waaw.
Ñu jox ko garab mu naan.
Waaw.
Mu continuer.
Mu continuer.
Bu ñëwee ci yéen, da ngeen koy Faj bi, traitement bi nan lay demee?
faj. Day saafara, waaw. Traitement bi maanaam bés bu nekk day ñëw ba mu doon ñetti yoon.
Ba mu doon ñetti yoon.
Waaw, léegi balaa ñetteelu yoon bi sax day fekk mu arrêté. Waaw.
Balaa ñetti yoon day fekk mu arrêté.
Waaw, waaye même bu arrêté dangaa war a ñëw.
Même bu arrêté dangaa war a ñëw.
Waaw, nga continuer.
Maanaam traitement bi da nga ko war a continuer.
Continuer.
Ba mu jeex.
Waaw, ba mu jeex. Waaw.
Alors très bien, lan nga koy traité yow, lan nga koy fajee?
Man li ma koy fajee, lii rek laa koy faje, ak ndox ak xorom ak sama ñaan ak taal bi ma koy faye.
Taal bi nga koy fayee.
Waaw.
Maanaam boo ko fayee mooy affaire bi tëdd na.
Waaw.
Dootul sotti.
Dootul sottee.
Mais loolu lan moo koy indi?
Loolu jàngoro rek moo koy indi.
Jàngoro moo koy indi.
Waaw.
Mais yéen Du rab, du jinne?
jàngoro bu metti rek. Du dara.
Du dara. Maanaam feebar la buy
feebar rek buy ñëw ci yaram rek. Waaw.
Buy ñëw ci yaram.
Waaw.
Maanaam yow loolu rek nga ciy mën a faj.
Waaw.
Maanaam pour mu arrêter.
Waaw.
Jigéen boo xam ne nag du gis mbaax wala dafa tële am doom ak yi ni mel, yéen faju leen ci yooyu?
Boobu moom fajuñu ci moom, waaye bii moom moo la ci fajee moom ba nga wër. Bu fekkee ne dangaa am jëkkër, weer bi ma la fajee, weer boobu du la rëcc moom, fokk nga ëmb.
Foog nga ëmb.
Waaw.
Maanaam bu fekkee dafa am jëkkër. Bu fekkee amul jëkkër?
Fekkee ne amul jëkkër moom du ëmb moom.
Du ëmb.
Waaw.
Maanaam daal yow, xam-xam bi ci sa goro nga ko donne.
Waaw. Waaw.
Est-ce que ñi ngay faj Thiès la ñuy jógee, fan la ñuy jógee?
Ñii ñu ngi jógee Thiès, ñii ñu ngi jógee Louga, même ba ci biir dëkk bi sax day am. Waaw.
Mais ñu
fii ba Fuuta sax am na ñuy ñëw. Waaw.
Très bien. Alors ñi nekk ñoo xam ne ñu ngi Gambie wala Mauritanie, loolu dal leen.
Waaw.
Dañuy ñëw wala da ngay yónni?
Il faut que ñoom ñu ñëw.
Il faut que ñoom ñu ñëw.
Waaw.
Maanaam daal il faut jëmm ji teew.
Waaw.
Nga mun ko faj. Amul âge?
Amul âge.
Ku ci ñëw rek yow.
Waaw.
Déplacement bi du am jafe-jafe. Bu ñëwee rek nga traité ko.
Ma traité ko.
3 fan la traitement bi di am.
Waaw. Ak lii tamit góomu robaale.
Waaw, maanaam boobu dañ ciy ñëw.
Waaw.
Maanaam wax nga ci waxu mbaax bi.
Waaw.
Loolu dañ koy faj.
Waaw.
Kon daal yéen seen faj, fi mu limité mooy loolu am, ci loolu rek ngeen di yem.
Waaw.
Maanaam xam-xam bi fa la yem.
Foofu la yem.
Leneen li tamit mooy góomu robaale. Góomu robaale, est-ce que mën nga ñu wax lan mooy góomu robaale?
Góomu robaale mooy góom boo xam ne danga ko faju hôpital ba sonn, léegi yenn saa yi dafay tooy, day génne ndox di xasan. Waaw, boobu moom boo ko indee fii dinañ ko faj, ñu jox la garab bi.
Ñu jox la garab.
Waaw.
Maanaam dañuy wax ni góomu robaale day wuyoo turam, maanaam dee rek moo koy tàggale doomu aadama.
Déedéet, loolu moom am, gisaguma ko de.
Gisagoo ko bu yegsee fii?
Déedéet. Waaw, bu yegsee fii moom, bu ma la joxee garab bi, boo ko ci defee, day wow moom.
Day wow koŋ.
Day wow.
Alors loolu ñu ci faj, est-ce que bari na?
Bari na kay, am na ñu bari ñu fi ñëw moom.
Traitement bi
Buñ ma déggee moom, matul dinañu woote ñu naan dëgg la.
Traitement bi est-ce que nan lay demee, ñaata fan?
Traitement moom, boo ñëwee tey ma la defaral, dama lay jox garab bi nga yóbbaale, nga ko ciy defal sa bopp. Waaw, bu fekkee ne garab bi daa jeex nag te góom bi des tuuti, Dangay ñëw dellusiwaat, après ma dolli la garab.
Après nga dolli ko.
Waaw.
Boobu tamit amul âge bu mu mënta toll rek.
Nu mu mënta toll.
Faj ko.
Waaw.
Mu dem.
Mu dem.
Boobu xam-xam fan nga ko jëlee?
Ci sama goro tamit, fii laa ko fekk, waaw.
Fii nga ko fekk ci Jasab.
Waaw. Waaw.
Jasab nekk dëkku xam-xam, dëkku cosaan boo xam ne dañoo wattu cosaan bi, maanaam dañ koy aar ba pare di ko dund, di ko dundal, mooy li ngeen def. Alors tey lan ngay wax ñi nga xamante ne dañu am jàngoro yooyu, bëgg ñëw seet si la, bu ñu bëggee ñëw Jasab, fu ñuy jaar?
Ah, bu ñu bëggee ñëw Jasab, xanaa ma jox leen sama numéro téléphone. Waaye nag parce que ñu bari xam nañu Jasab, arrêt bi xam nañ ko, waaw.
Luy numéro téléphone bi?
Sama numéro téléphone 77 325 39 59.
39 59.
Waaw.
Yow daal, jigéen bu gis mbaax ñu të arrêté.
Waaw.
Bu ñëwee fii nga faj ko.
Waaw.
Mu wér.
Mu wér, waaw.
Bu dee góomu rabaal tamit, bu ñëwee nga faj ko.
Bu ñëwee fii Waaw.
Mu wér.
Waaw.
Lii xam-xam la boo doon. Lan lay bañ?
Mais boo commencé fii ba waruloo dem hôpital, ndax garabu hôpital la bañ.
Garabu hôpital.
Waaw, boo laalee garabu hôpital rek day gën a Kii yokku, waaw.
yokk. Alors ci yan bis ngay faj?
Man ba bañ ma ay bis.
Amul bis.
Amul bis.
Bis bu nit ki ñëwee.
Même Vendredi sax dañ koy faj.
Même vendredi sax dañ koy faj.
Waaw.
Heure bu ñëwee daal yow Commencé traitement.
Bu ñëwee daal. Waaw.
Mais tamit mosoo faj kenn mu ñëwaat ci ginnaaw ne la affaire bi ñëwaat na wala kii na ci, maanaam ci góomu robaale bi wala ci gis mbaax?
Loolu de gisaguma ko ci moom.
Gis ko loolu.
Déedéet.
Voilà, très bien, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, merci.